أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وتابعيهم، ورضي الله عن جميع المقربين وتابعيهم من أصحاب اليمين من الأولين والآخرين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء. Yàlla bi mu waxee ila ba pare, mu ngi dugg ci la cay topp bu fay u amul, te mooy fase. Mu ni wal mutallaqaatu, jigéen ñi nga xam ni dañu leen a fase, yatarabbas na, nañu xaar, bi anfusihinna, bañ a sëyëg, bañ a dugg ci beneen sëy, salaasata quru'in, ba am ñetti quru. Al quru nag ñu wuute ci li muy firi. Imam Malik ni mooy al athaaru, laab ya lañu tudd jublu ci al quru. Cheikh Shafii nag daf ne mooy deret ya, mais imam Malik mi sunu kilifa daf ne laab ya. Ñu ni nan lay jëlee idda? Ñu ni bu dee ci laab la ko fase, laab googo da koy jàppe benn. Bu mbërëgee ba laabaat muy ñaar, bu mbërëgee ba laabaat muy ñetteel bi nga xam ni buy jeex idda ja di jeex, buy gisaat mbërëg rek idda ja jeex na, mënatu koo fay bi. Loolu mooy salaasatu quruu yi. Taataddu bi tuhri allati talaqaha fiihi fa taxiidu summa tathuru summa taxiidu summa tatharu, fa ida raat alxaydata alsalisa xarajat min aliddati. Ci ki ñu fase ci laab, bu dee ci deret lañ ko fase, bu sharia doon dox dañ koy obligé mu fayli ko. Bu ko bëggee fase day xaar ba mu laab mu door ko fase, ndax ci biir laab lañuy fase ci sunna. Lii nag wa ulaatul ahmaali ajaluhunna an yada'na hamlahunna moo ciy génne ki ëmb. Allaa'i ya'isna min almaxiidi ak laa'i lam yaxidna bokkuñu ci bii. Ñetti jigéen ñi ñépp bokkuñu ci àtte bi ñëw ci aaye bi. Mooy jigéen ji nga xam ne biñ koy fase de daf ko fekk ci ëmb, Dootu xaar salaasatu xuro. Jigéen ji àggagul ci gis idda du xaar salaasatu xuro. Jigéen ji dépassé gis idda dootu xaar salaasatu xuro. Ñaar ñu mujj ñi ñooy am salaasatu ashhurin. Donte dem nañu nag ba gaa yi léegi siiwal salaasatu ashhurin ji, kii mbërëg ak kii mbërëgul, mais Yàlla da ko détaillé. Allaa'i ya'isna min almaxiidi la Yàlla ni salaasatu ashhurin mook laa'i lam yaxidna. Ki mbërëgagul ndax aajam foofu la toll, lañu ni buñ ko fasee na toog 3 weer. Ki dépassé mbërëg na toog 3 weer. Ki ëmb, ajaluhunna an yada'na hamlahunna, na xaar ba wasin. Mu des jigéen judul kenn ci ñooñu nag te nekk ci sëy, te mooy jigéen ji tollu ci di mbërëg, mënoon a ëmb te ëmbul. Léegi yatarabbasna bi anfusihinna salaasatu quru'in. Wala yaxillu lahunna, daganul ñeel jigéen yi, an yaktum na ñuy nëbb maa xalaqa Allahu la Yàlla bind fi arxaamihinna ca seen ruxum ya, la ca Yàlla bind benn muy doom muy ëmb. Kon bu mu ko nëbb te xam ne lii iddaam mooy xaar ba wasin ko. Bu dee la ca Yàlla denc mbërëg la, na yëg leen ni moom iddaam mbërëg la, mu bañ koo nëbb. Lu ci jigéen wax nag dañ koy ciy dëggal. Bu dee kunna dañoo nekk yu'minna billahi wal yawmil axiri, ndax mamuuna lay doon, dañu koy wóolu bàyyee ko boppam. Amaana boobuy topp imaanay tax bu mu nëbbu li ko lislaam wóoluloo boppam ba bàyyee ko ceeg amaanaam, bu dee gëm na Yàlla. Wa buulatuhunna, bu ko defee seeni jëkkër, axaqu ñoo gën a yeyoo ci jamonoy tarabbus boobu mooy idda ji, bi raddihinna ci delloo leen ci sëy ga, fi dalika in araadu islaahan. Fa mu ci gën a yeyoo ci delloo ko nag fayli ko mooy bu dee pase ma pase raji la, pase dafay am raji, am baa-in, am bat. Raji moom ngay mën a fayli ji, baa-in dangay takkaat, bat baada zawji rek la lay dagana ci. Bu dee nag raji la ci biir idda ji am nga droit yow jëkkër ji jëli ko, kenn du takkaat. Mais bu idda jëy jeex rek mu nekk baa in. Boo ko bëggaatee it, bu fekkente ni du woon battan, da ngay demaat jaaraat ci labat gu bees, joxewaat takkaat. Bu dee batt la nag mooy fa in tallaqahaa ja, moom fokk xatta tankiha zawjan gayrahu nga koy door a mën a takkaat.
Waaw, ñuy wax ne xam nga baada zawji lañ wax.
Dafa am ñu ne boo jaar ci ginnaaw wax ko ndaw si, te góor gi yëgu ko, fii kenn xamul.
Ah, yëgoo.
Boo jaaree ci ginnaaw.
Wax ko ndaw si.
Bañ ko wax góor.
Waaw, ci góor gi yëgu ko.
Ni ndaw si, aha kañ, ndaw si am na droit pexe boobu. Ndaw si am na droit ñu fase ko, mu xam ni fase bi bëttan la. Léegi li ko mën a boole waat ak jëkkër ji mooy wut jëkkër sëy ak moom, mu wut jëkkër sëy ak moom, mais bu ko jëkkër ji yëg. Jëkkër ji koy takk bu mu xam ne li taxliili moo tax ndaw si ñëw ci moom, bu ko waxee baaxul. Jëkkër ja ko bàyyi woon it bu mu xam ni sëy bii kii di takk kii ngir daganal la ko, bu ko waxee baaxul. Ndaw si nag mën na am moom yittey bëgg a dellu ci jëkkëram ju jëkk, mu ñëw nax beneen góor ba ñu may ko ko, mu jot ak moom ba nga xam ni léegi dina mën a dagan kële, mu tàppaas ko ñu tas, mu dem dëkkay sëy ak ku jëkkër. Ah? Kan la ko yëgal? Jëkkër ji yëgu ci la dara laa la wax. Góor, jigéen ji moo am fulay def loolu laa la wax.
Ñaari góor ñi kenn yëgu. Ñaari góor yi kenn
yëgu ko. Te yëgu amul.
Da ngeen di déglu bu baax.
Waaw.
Ñoom dañuy wax fale mu xallili ci ku góor ki te waxuñ ku jigéen ki. Bu fekk na ku góor ki bu muy jël ci
Li tax ngir daganal ko keneen la, da baaxul.
Ba pare fi nga indi nag ku jigéen ki bugg a def loola, ndax loola dana mën a nekk?
Dama ni bu góor gi, ki doon jëkkër ji,
Waaw.
Moom du yëg sëy ba, yoonam nekku ci. Jëkkër ju bees ji it na ko wóor ni laali taxliili lañ ko ñëw labat si, ndax kon mu comploté. Moom day foog ni jabar la am. Jigéen ji moo am possibilité boobu laa la wax. Mais ñaari góor ñëpp da leen di nax de, du ko ci yëgal kenn. Moom moo am possibilité bëgg a dellu ci jëkkëram ju jëkk ja, fekk benn waay fële rek, mu ni ko man sëy dong laa bëgg, te nga kii, waaw, kooka du ci xam dara. Mu yaakaar ni ah, kii kat kon daa bëgg a sëy. Mu can gi, mu ni ko juróom a ngi nii, boo demee joxel ma ko can. Ñu joxe ko can, mu xaraf ci moom, mu tàppaas ko, ñu tas. Ku jëkk ka mën na koo takk laa la wax.
Waaw, loolu kay, xam nga foofu nag, jëkkër ju ñaareel ji am nay charte.
Charte ba mooy, déggoo li ma la wax, moom jabar la doon wut.
Dama ne, jëkkër ji, bu ñu ko mayee keneen, dañu charte mën koo laal.
Moom.
Ku ñaar.
Déggoo li ma la wax, àgg naa foofu yëpp, damay bañ yooyu. Dama la ni Jëkkëru ñaareel ji, jëkkëru ñaareel ji, soxna si bëgg a dellu ca bu jëkk ba, moo tax mu fekk góor.
Wax na ko.
Mu fexe ba mu takk ko, mu xaraf ci moom. Li ma wax leer na. Dama la ne mu fexe ba mu takk ko, mu xaraf ci moom nag laa la wax. Noonu laa ko waxe, mu xaraf ci moom. Bu dee ku ñaareel ki xaraful ci moom, du dagan ku jëkk ka. Ah? Jigéen dagan na lool, daf cee am droit, lool laay la yégal, dagan na ci moom.
Ñaar ñu góor ñi bu ñu yëg rek. Yëgoo la ñu wax.
Moom yëgoowul ak kenn, moo bëgg a dellu ci sëyam rek. Jaare ko ca yoon wa nag, mooy am jëkkër joo xam ne ji dañu ko ko may, mu xaraf ci moom, mu door ko indil problème ba ñu tas.
Yëgoowu ko kenn.
Question bi am na solo. Gadiaga, Gadiaga, question bi am na solo parce que li tax mu am solo mooy Bu du konteeg pas-pas, njaaloo lay niru.
Waaw.
Moom nag foofu lay laajee, parce que l'intention bi femme bi am, man bu du konteeg pas-pasu sëy.
Njaaloo lay tudd.
Waaw.
Mais fexe na ba jaarale ko ci pas-pasu sëy.
Waaw, loolu nag moom moo ko waaw, pas-pasu sëy boobu nag moom lay laaj.
Sharia ko ko may. Ah, waa ku góor ki moo fase woon. Am déet? Ku jigéen ki dañ koo fase.
Pas-pas bi fi mu bëgg laaj ne dafa sew.
Inna ma'al usri yusran.
Ginnaaw kee moo moom fase ba moo fase mu tas, kii la ñu may mu am pexe dellu ci sëy bi rek. Wa buulatuhunna, ñu dem seeni jëkkër, axaqu bi raddihinna fi dalika tarabusi, bu dee raji la. Day yell ci jëkkër ji fase mu fayli ji ci biir idda, bu fekkente ni la mu ca jublu ca fayli ja nag mooy cofeele ko ci bii jiital ak bëgg yéwénal. Kenn du fayli jabar joo fase ngir bëgg koo lor si. Kenn du la ni nag doo ko def ndax la nga bëgg yaa ko xam, waaye bu dee ngir lor ko la, sharia da laa yëgal ni dafa xaram ci yow. La darara wala diraara. Moom daal boo ko fasee, boo koy fay liwaat na nekk ngir bëgg boo ko bëgg ak ngir bëgg yéwénal, arranger sa famille. Bu dul loolu daf laa xaram.
Bu ko tribunal tasee te waa ji wàccul nag?
Tas na. Ba ngeen duggee tribunal rek ngeen fi bàyyi atte Yàlla, sunu yoon nekkatul ci seeni atte. Bu ko tribunal tasee, tas na. Te bu sharia doon dox sax, tribunalu sharia am, bu tasee tas na. Léegi nag biñ fi bàyyee li doon ahkam shar'i yi nga xam ne danga koy laaj faqih bi mu wax la nga am loo ca defe, dem ba taxkumu bi ma lam yunzilillahu, kañ nga dem ci yow. Bu nee tas na, tas na.
Est-ce que
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ah.
Wax ji kay ba tasee ca kër ga.
Waaw.
Ginnaaw bi ñu dem ba tribunal, tribunal yi tasul.
Waaw, bu dee tas na ca kër ga ci sharia, nga dem tribunal, tribunal ni tasul, tas na. Ndax li la boole woon ak moom du tribunal, ca kër ga la. Li taxoon mu dagan la mooy la ñu defoon ca kër ga. Kon bu dee fase nga ca kër ga, tas na. Boo demee tribunal nag dañ la naan tasul de. Yaay gëm ni tas na ndax tribunal boolewu leen woon.
Comme delluwoo jàkk ji kañ.
Waaw.
Waaw, jàkk ji lañ ko defee woon.
Waaw, jàkka ja moo kër ga ñooyam. Ah, yow kër ga.
Waaw, bi maanaam rek dama la ko waxee noonu.
Waaw kay.
Nga bàyyi fi jàkk ji dellu dem.
Dem tribunal.
Yaa xam.
Yaa xam, mais ginnaaw ko la koy tas ca kër ga wax nga ko daal, tas na. Wala hunna, gis nga jigéen ñi dañoo am ay àq yoo xam ni ci loosu góor ñi lay tegu, ni góor ñi amee àq yu tegu ci loosu jigéen ñi. Yàlla ni wala hunna, da leen di ñeel ci àq gu tegu ci loosu góor ñi, mislu lazi, lu deme ni ki xàq ji nga xam ni góor ñee ko moom, alayhinna, mu tegu ci seen loos, bil maarufi, ci yiw, bu ci lor am, waaye bu ci loru amit, doo lor, doo loru, doo def ifraat, doo def tafriit, mooy doo ëppal, doo yéesal.
Xaq yi góor am ci jigéen, yi jigéen am te mu tegu ci loosu góor, kon mooy moo ko war a dundal, moo ko war a sàng, moo war a fexe ba mu fegu, défendre ko. Daa war am ak moom une bonne convivence, xusnul muashara, rafet nu mu dëkkandoog moom. Moo tax Ibnu Umar radiyallahu anhuma nee na man danaan wax ni man damay bëgg di defaru taaru sañse ngir sama jabar ni muy defaroo taaru sañse ngir man. Ni mu koy neexe nga defaru taaru sañse, ni mu lay neexe yow nga gis ko mu defaru taaru sañse, moom it noonu la koy neexe mu gis la nga defaru taaru sañse. Walahunna mislu alladi alayhinna. Ginnaaw loolu da ko war ngir mu séduire la, yow it dee ko def ngir séduire ko.
Mën naa yaatu de.
Waaw.
Ah.
Mën naa gën a yaatu de.
Day gën a yaatu sax ci lépp nag, noonu la. Lépp war a réciproque seen diggante. Ibnu Umar aaya bii la daan jàng bu waxee loolu. Li àq bi nga xam ni nag góor a ko moom, daa war a fekk soxnaam waajalal ko ko, mooy defaral ko ñam wi, lal bi, topp ko ci ndigalam ci lépp loo xam ni lii dagal sant na ko ko te muy lu ko sharia daganal, sàmm boppam, pëyam, sàmmal ko alalam bu fekkee da ko wóolu ba dénk ko ko. Jigéen it daa amee àq yoo xam ne yi ci kaw góor la tegu, waaye ni jigéen amee, ni góor amee ay àq yu tege ci moom, bu ci lor am rek. Waaye nag góor ñee yilif, ndax kilifteef foog mu am. Yàlla ni jël naa kilifteef ko jox ko góor ñi, ndax ñooy xawwaamuuna ala nisa, ñoo war a taxawu seeni mbir, taxawu leen. Yàlla ëpp gu mu ëpp charge ci ñoom moo tax bu tegu ci góor, moo tax ba muy séddale miraas mu ëppaleel góor, moo tax mu jox ko jihaad mu ci jële ganima. Bari nay xaq yoo xam ne yi daf ci yëkkati góor ci kaw jigéen, gënal leen ci seen kaw. Wallahu, Yàlla nag, azizun, ku not nguuram la, ba ku wuuteeg ndigalam du ko jafe. Bu la bëggee mbugal mu mbugal la, donte dafay ndànku nag, waaye yumhilu wala yuhmil, nee na lul de. Xakimun, Yàlla sage la boo xam ne du def lu dul loo xam ne lii maslaxa ci nekk ngir jaam yi, moo xam bu feeñ wala mu nëbbu.
Foofu jigéen ji mën na wàcc ci yenn xuquq yi bu ko neexee baal ko jëkkër.
Aha kañ, jigéen xuquuq yi war jëkkëram ci moom am na droit teggi ko ko, may ko ko, ndax loolu it mabarra la. Lay waral muy may, muy man may ayam mbokkam mu bokkal jëkkër ji, daf ko ifaaf ci infaax li nga xam ni moo ko waroon. Yooyu lii àq yi mu am ci jëkkëram, bu ko neexee volontairement mu teggi ko jëkkër ji. Gis nga bakken Mooy an nafsu, waxuma bii daa ami àq yu ko yoo ko war a matalal, yow miy jëkkëram di yaram wi mu nekk. Inna li nafsika alayka xaqan wa li zawjika alayka xaqan. Moo tax Yonent bi bi muy waxe droit yi ñoom ñaar la tegle. Wa li rabbika alayka xaqan. Nee na sa bakken daa am ci yow àq bu mu moom, sa jabar daa am ci yow àq bu mu moom, sa boroom daa am ci yow àq bu mu moom. Fa ati kulli di xaqin xaqahu. Bakken bi mooy ndab li nga xam ni ci ngay tànqe as sirru. Boo ko sonalee rekk sirru ba rat. Maanaam bakkenu doomu aadama boo ko tegee loo xam ni attanu ko, da ci yuqóole, feebare ci, mitit dugg ko. Bu ko defee jaamu Yàlla yi yu ci bari dootu ko mën a matal, rawatina jaamu Yàlla boo xam ni alfikra la, mooy xalaat, méditation. Kon dangay sàmm lii sa bachariya. Buñ la nee reyal sa bakken, danga koy reye mbir yi nga xam ni du tere mu wér. Am na luñ la naan def ko ko, tudde ko rey ko, fekk du rey ko, du ko teree wér, day tax jeng dootu am ci moom rekk. Loo ko digal te mu yiw da koo war a def, waaye danga koo war a sàmm ci lépp loo xam ni da koy lor. Wali rijaali alayhinna daraja nag mooy yëgle ni góor Yàlla piir yi ñooy am tasallut boobu ci an nafsu ba man koo teg la nga xam ne lii moo koy teg ci siraatul mustaqim. Mamluuka la ñuy jàppe seen bakken fii aydihim, ñu not ko. Te Allahu mooy alxaalibu ala amrihi. Danga koy waquz min al amali ma tatiiqu. Dooni lépp lu ñu ni day yóbbu nit ci Yàlla te ñu koy teg ci bakken mu diis ci moom, danga koy teg sa bakken. Dangay seet la nga ca xam ni boo ko ca tegee it du tere mu nekk fi di wuti boroomam. Ma tatiiqu. At-talaaqu, Yàlla ni fase gi ñu mën a fay li ji marrataani, ñaar dong la. Fa la cay tegu nag mooy imsaakun, nga jàpp ndaw sa ngeen ànd, dootoo fase mukk, bi maarufin, te ngeen ànd ci yiw. Aw wala la cay tegu, donte fase la tudd, tasriix lay tudd bi ixsaani. Bu ñetteel ba tasriix la tudd. Pasem ñetteel kenn du ci fay liggéey. Ak talaaxu, pase bi ñu mën a fay li ji, marrataani, ñaar la. Fa la cay tegu mooy imsaakun, jàpp rek, bi maarufin, ci yiw, aw wala tasriixun. Bu pase amatee tasriix am na, laa yaxilu laha xataa tankiha ji ñëw bi ixsaanin. Wala yaxillu lakum, daganul ci yéen jullit yi bu ngeen fasee soxna, An taaxuzu, ngeen di jël, mimma, ci alali àddina yi nga xam ne aataytumuhunna, moom ngeen leen mayoon ba ngeen nekkee ci jàmm, shay'an, lenn. Illa, Yàlla ni xanaa, waaye da lay yëgal ni bi ngeen àndee, li nga ko mayoon moo ko moom. Boo demee ba koy fase, ba ko moom, bu ca jël dara, illa an yaxaafa, lu dul bu nit ñi ragalee, an ni ñoom ñaar ñii la yuqiima, duñu matal, xuduudallahi, li daytali Yàlla yi. Moo di jëkkër ji yaakaar ni li nga xam ni mooy xuquuqu zawji ak xuquuqu zawjiya, li droit yi waroon a nekk ci sëy, ak bu ko bàyyeeg ndaw si ñu continuer di dund, ndaw si du ko matal. Looloo waral ñu war a fasew. Illa an yaqaafa, lu dul ñi nekk ci sëy ragal an ni bu ñu àndee la yuqiima, duñu matal xuduudallahi, li droit bi dox seen diggante ñoom ñaar ñépp, kenn du ko ci matal. Fa in xiftum an laa yuqiima xuduudallahi, bu ngeen yaakaaree ni ñaar ñii di sëy faseeguñu, li droit conjugal ci seen diggante kenn du ko ci matal, te ngeen yëg ni dara mënatu cee dox lu dul ñu teqali ko, te waa ji yëg ni moom bu ko bàyyeeg li mu ko joxoon du mën a amaat keneen wala dina ko jafe. Fala junaha alayhima, bàkkaar nekkul ci ñoom ñaar, fii maftadat bihi. Bu boobaa nag beneen façon passé la sharia di yoonal seen diggante, mooy alxulu, te talxatun la raj'ata fiha, mooy summikonte, façon passé la boo xam ni ki ñëg dina ko def ndax alalam lay bañ mu dem, waaye ki bëggul fase ndax ñimewu ko, baat ba rëy ci moom, dina ko def ngir xam ni teqalikoo bi kat bis bu jàmm amatee ñu àndaat. Ma amoon sëriñ bu mën a jàngale, Mansour Diouf radiyallahu taala anhu. Da doon sëy ak sama jigéen, ñoo nekk ci kër gi. Kilifteefu sama baay di dund bàyyi ko fi. Sama baay faatu rek mu ne jeex na. Góor gi xëy woo ma, booba jàng naa risaala. Mansour Diouf kenn xamul lan la. Ma Cheikh, sa jigéen bi day nee na day dem, te man ginnaaw sa baay ma ko mayoon, du ma ko fase quoi. Lu ciy sa xalaat? Ma ne ko summi konte rek. Mu ko góor waay, loolu la doon seet ci man. Mu woo ko mu ñëw. Ñu wax, mu ne ko jox ma sa jaaro bi. Soxna si tekki jaaro bi, Man la ko jox, ma jox ko sama sëriñ, mun ma: Cheikh, kon fase mi dog na. Ma ne ko waaw. Mag ñi daal nañ ko def ngir bañ maa fase. Mu ni tilka, lii ma leen wan man Yàlla, xuduudullahi, mooy termi Yàlla yi, daytalam yi. Fala taataduha, bu leen ko jalgati di ko romb. Wa man yataadda, képp ku jalgati ba weesu xuduudallahi, li dëkk daytali Yàlla yi mu ni yem leen fii, ulaika, ñi def loolu, hum, ñoom dong, azzalimuuna, ñooy tooñkat yi. Kon jël fidaa u ci sa jabar dagan na. Booba nag bu ñu demee ba mu ni taftadi, moom ndaw si day joxe alal ju mu jotoo, dootuñu seet lan ko ca joxoon ak lan ko joxul woon de. Walaw bi jamii maaliha, dagan na. Dagan na nga laaj ko ba laaj ko loo ko joxul woon. Bu ca d'accordee ngir jot boppam, dagan na. Ci sartu bu fekkee lor gi ci ndaw si la jóge, wala dem na ba wàll ko góor gi sax commencé ñuy lorante ñoom ñaar. Bu dee dañoo xool ni góor gi dong mooy lor soxna si, ba soxna si coono booboo tax mu ni day def iftida, day xaraam ci moom mu jël fidaa u ba. Bu sharia di dox, ñu def enquête ba yëg ni idtiraar, lor bu ko jëkkër ji lor moo tax mu bëgg a joxe fidya, sharia day tas sëy ba te du ko jox dara.
Provocation.
Bu dee jëkkër jee provoqué ba cause boobu ñu àgg ci foofa, xam ni mooy lor ndaw si, ba pare bëgg jël alalam ngir door ko fase, sharia bu ko yégee day tas sëy ba te du jël ca alali ndaw sa dara. Tilka xududullahi, looloy daytali Yàlla yi mu ni ngeen ca yem de.
Kon foofu noonu ati bi tëddee noonu kon. Mbir mi dafa am lu xew.
Waaw.
Moo di ndaw si ci tabarru an. Waaye bu dee lorangi jëkkër ji moo ko lor ba mu mënut a dem ne fii la am, kon deeñal.
Bu fekkente ni
lorangi bi jëkkër ji xool lor ba mënatu la ci, mënatu la dem.
Moo tax mu fas yéene ni d'accord naa sax jox ko alal. Ñu def ci xool ba yëg ni laru jëkkër jaa tax. Du ko jox dara laa wax te day tas. Sharia koy tas te du ko jox dara. Ndax laa darara wala diraara, mais loola bu sharia di dox. Waaw, bu dee sharia di dox, mooy li ma wax, bu dee sharia ngi dox. Ndax Yàlla day tere imsaaku zawjati idraaran, jaahil a koy def. Moo tax mu ne wa ida talaxtumu nisaa, bis bu ngeen fasee jigéen, jigéen boo ko masee fase ci sa kër lay toog. Sharia bëggul tas. Dana ne jabar ji ngay fase, fase ko pasem raja'i, bàyyi ko mu nekk ci sa kër, fa mu dëkkoo nit lay dëkk.
Askinuhunna min haysu sakantum fi wujdikum, dëkkaloo ko foofa. Wala tudaaruhunna, dootoo ko ni toggal ma, dootoo ko ni yekkal ma, muy sañse di dem ak a ñëw di la romb te yaa koy dundal, dëkkal ko. Yaa koy dundal, dëkkal ko ngir bañ. Sharia daa bëgg ci diggante boobu mu nekk ci sa kër jigéen la di nekkul ci sa service, nekk ci boppam rek. Góor nga, mën na am nga xalaat dellusiwaat te amran, te boo duggee ci néeg bi rek wét faak moom ka nekkaat na sa jabar. Jarul keneen di ñëw di wax ak ay kii, amul problème. Loolu la bëggoon ngeen arrangé wu yéen ci seen bopp, keneen bañ ci dugg. Mais léegi booy bu ngeen di waxante balaa passé mais biir sax mu gàdduy bagaasam dem. Moo tax defar yi jafe.
Askinuhunna min haysu sakantum.
Waaw kañ, fi wujdikum.
Ginnaaw passé bi la wala bi mu nekkee ci xabla?
Ah?
Ginnaaw passé gi moo tax ngay waxal. Dafa mel ne ginnaaw passé.
Ginnaaw passé bi, bi mu nekkee ci idda ji. Bi mu nekkee ci idda ji, ci sa biir kër ga mu dëkkoon la war a dëkk. Nga koy dundal te dootoo ko chargé mu defal la dara, moom day taaru di la romb rek di defaru. Ngir loolu mën a tax nga xam ni bàyyi ko muy dem ñàkk fulla la, nga téye ko ci kër gi. Gaa yi toppul charia islam rek ne kon te fase yu bari yi ñuy wax du am. Dafa sérieux.
Ki ñu fase yaayam, doom ji ne du génn kër gi.
Doom ji wax na dëgg, bu dee jàng na. Waaye fase ma moomu ko de, baay bee ko moom. Bu dee du génn kër gi mu ngi ci jublu ba idda ji jeex, d'accord. Mais bu dee ni fase baay bi du wéy, mënu ci dara, fase baayam, bu ne fase na yaayam, fase na ko. Moomu ko.
Ki ñu fase it, ndeyam delloosi ko ci kër gi ni maa takkoon ndaw si, du génn.
Ki yaayam takkaloon soxna, mu dem ba am ci soxna si lu ko naqari, mu fase ko. Dama la ne bu dee ci sharia la, daa waroon toog idda woo foofu, yaay ji dina am possibilité mën a waxalaat ni diggante bi. Mais ginnaaw bala ñoo wax fase sax mu génn, yaay ji am fulla dem jëli ko indiwaat ci kër gi. Fayleegul de, moom man la fayle. Jëkkër ji kañ mooy dem ba xam ni topp yaayam birr alal walidayni la. Te fase bi mu ko fase woon, fase raj'i la. Mu d'accord ci li yaayam wax ni ko maa la ko takkaloon, doo ko fase. Mais fase ma tàbbi na de, fase na ko, da koo fayli.
Jazakallahu xayr.
Fa in talaqaha, bu fekkente ni marrataani yi weesu nañu, fa in, bu dee ñaari fase weesu na ba léegi imsaaka fi des wala tasriix, talaqaha, waa ji fasewaat, fala taxillu lahu min baadu, ndaw si dootu dagan jëkkër jooju ko fase pasem ñetteel, xatta tankixa, fekk du moom ndaw sa dafa sëyëg zawjan, jëkkër, xayrahu, bu dul bii te mu xaraf ci moom. Moom du tax mu dagan bu jëkk ba. Te it min xayri sharti taxliil, jëkkëru ñaareel ja du ko takk ak yéene daganal ko jëkkër ju jëkk ja. Fa in talaqaha nag, bu dee benn pase la ko fase woon, wala bu ñaareel la ko fase, fala junaha alayhima, bàkkaar nekkul ci ñoom, an yatarajaa, ñu dellu sëyantewaat, mën nañu sëyaat.
Bi nikaaxin jadidin, bu dee idda ja jeex na, bu idda ja jeexul, bi rajaati, comme na ma la waxoon. Moo tax fa in talaqaha ji mooy bu ko bàyyee ba muy ñaari passé ba idda ja jeex, fala junaha alayhima an yatarajaa, dagan nañu àndaat ci nikaax jadid nag. In zanna an yuqima xududallahi, bu ñu yaakaaree ni xuququ zawjiya ak xusnul ashra dinañ ko matal. Mooy ñaari fa in talaqahaay.
Oustaz, foofu maanaam bu ko fasee fekk can gi da ko leboon.
Bu dee daa leboon can gi, moom la ko amee.
Bu ko fasee da ko koy jox.
Bu ko fasee da ko koy topp, da koy jox. Bu deewee dañ koy jële ci miraasam jox ko, ci alalam jox ko ko. Alal ji mu moom la. Leb can mook leb alal ñooyam. Dañ la koy topp yow mi ko leb, fekk du yow ki nga ko leb moo la ko teggil, may la ko wala mu baal la ko. Moo tax kiy fase, ki leb can buy fase soxna si te ameeloon ko can gi, na ko fay canam, moo ko ko ameel. Bu ko ko fayul dañ ko koy topp.
Waaw, léegi su fekkee ne dafa tax ci ñu wax ko can bi nangam la, te matagul kale mu ko wutal keneen foofu nag.
Mu leb rek, ay bor, bor dina am rek. Gars yi dañ ni bor lu am rek, mais ki la ko amel, mais ginnaaw keneen la lebaat, beneen bor la am rek.
Waaw, léegi tey amel na kee.
Amel na kii bor ci canam, amel na ñaareel bi ci canam, amel na ñetteel bi ci canam.
Waa ji lebkat la rek.
Waa ji duur ni leb la rek. Waaye la joo xam ne ji moom affaire bi da koy leb rek. Jarul leb nag, affaire bi jarul leb. Ah, compliqué wul. Bu ngeen waxantee ginnaaw du am taux bi rëyul noonu. Wax dëgg Yàlla, na wàññi taux bi rek, ñu jox ko mu mat. Ah, jaaro dégguloo, na ngeen waxante rek loo ko jox te mu mat rubu dinaar tey nag di ci lebante jaru ko. Waaw. Wifaax daal la ñu bëgg baynakuma. Ginnaaw yéen ñaar ñépp liw, ku ne di wut lu mu sàngoo, Yàlla lool la wax, hunna libaasun lakum wa antum. Wa ñaar ñoo xam ne ñii nag liw baa ngi leen di bëgg rëy, indi sër bi ñu sàngu rek, waru leen a boole nag.
Ah, buur sër ba amul xaaxaam de du yomb.
Dëgg Yàlla.
Xaaxaam de.
Borub can kay xanaa mooy. Ma ne borub can bi ci am problème kay mooy bi nga xam ne dafa nekk xintaar.
Ay xanaatiir.
Waaw.
Loolu kay loolu lay war a doon. Ak boru can bu ñuy wax moom daa bari ba ëpp.
Waaw, buy waa ji di xa te du ko mën a fay.
Wax dëgg Yàlla, nga xam ni du ko mën a fay. Waaw, bu fekkente ni nag lebal nga, du tere nga mën koo fase de, mais da lay topp loola nag. Fase bi moom dara du la ko mën a tere, yaa ko moom.
Wàcc ñàkk.
Yaa ciy ñàkkit. Moomoo dara ndekete, da ngay ñàkk quoi. Yaa moom passé bi daal mooy yaa moom ñàkk gi.
Xanaa dam dafa am ñaar.
Ndax boo koy jël di ñàkk sa soxna.
Man de kon dafa am ñaari can, parce que can bi nga xamante ni mooy farata bi, boo xarafee ci moom rek mooy day daal di ñëw.
Can googa mën nañ ko leb.
Même boobu.
Waaw.
Dañ ni bu xarafee nag.
Ah.
Bu xarafee ci ndaw si.
Boo xarafee can nga des na fi, yaa mooy yaa ko amee.
Mën na continuer di yàggaat.
Tudd can gi moom nañ ko tudd.
Nañ ko tudd, mu nangul ko.
Mu nangu ko ne war na ko, sëy bi am na. Xaraf bi li muy waral mooy yëgle ni sëy bi bu doon boo xam ne bii daa amoon problème boo xam ne dañ koy firi xablal binaa i, binaa u bi tax na ñàkk nañu lool, léegi am nga jabar. Moo tax gaawe binaa loolu lañ ci jublu. Daa am yoo xam ni yii dañ koy firi xablal binaa i.
Waaye baadal binaa i dañ koy bàyyi. Ñu bëgg yow nga mucc ci firi googu, moo tax ñu ni la buñ la nee may nañ la ko rek, defal duxul binaa na ama. Tilka xududullahi yubayyinuha li qawmin yaalamuun. Mu ni tegtali Yàlla yaa ngoogu, daytal yaa ngoogu, ñi mu koy biral nag mooy li qawmin yaalamuuna, ñi nga xam ne dañuy am fahmu di def tadabburul umuur. Wa ida talaqtumu nisaa, Yàlla nee na bu ngeen fase jigéen, te dama la ne woon na ngeen ko téye ci kër gi, fa balax na ñu jige, ñu àgg ci ajaluhunna, dig bi nga xam ni fala idda jay jeexe, te muy pasem raj'i. Ida talaqtumu nisaa bi pasem raj'i, fa balax na ñu dem ba jige ajalahunna, dig bi seen idda di jeexe, fa amsikuhunna, fayli leen leen, téye leen ca kër ga, bil maarufi, ci yiw ak rafetal jëme ci ñoom. Aw bu fekkente ni wóor na leen ni doyal ngeen ci, sarrixuhunna, libéré leen leen, bi ixsaanin, ba tey nag bi maarufin, ci yiw, bañ cee indi lor. Wala tumsikuhunna, bu leen leen fa téye, mooy fayliwaat leen, diraaran, te ngir bëgg leen a lor dong nga tax guddal seen idda. Danga koo fayli, te fayli ga liñ ci jublu mooy dal di koy tegaat beneen passé mu toog fa. Li taatadu, ngir ngeen di jalgati ci seen kaw, bu leen ko def. Waman, képp ku ñàkk fulla ba, ndax ñàkk fulla na nga koy waral foog na, yafal zalika, fase jabar, idda ja dem bay waaj a jeex, nga fayli ko, te du bëgg mu continuer di sa soxnaa tax, xanaa bëgg ko lora tax nga fayli ko, fasewaat ko ngir guddal idda ji, téye ko fi, bëgg ko lar. Yàlla nee na ku def loolu, faqad zalama nafsahu, tooñul ndaw sa, boppam la tooñ. Yàlla newul tooñ na ndaw sa de, tooñ na boppam la wax. Ñàkk fulla ga, ñàkk fulla ga, ñàkk na fulla ba tooñ boppam. Dafa am benn waay daa fase jabaram, ni ko: laa aawiiki wala ad'uki tuxilliina li gayri. Duma la fat ci kër gi ngay soxna, mais duma la bàyyi ngay dagan keneen. Ndaw sa ni ko: nooy def? Mu ni ko: utalliquki fa ida dana mudiyu iddatiki rajaatuki. Dama lay fase, bu ñu demee ba idda ji war a jeex, ma fayli la, ba nga ñëw ci kër gi, ma fasewaat la, defaat noonu ba idda ji waaj a jeex rek. Ndaw sa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jooytu ko. Ci la Yàlla wàcc aaye bi. Ca lañu décrété it ni ñett yi amul caaxaan, amul fo. Ndax arab yi dañ ci daan jékki-jékki ko am jaam xëy ni ko goreel naa la, toog jékki-jékki santati ko li sang daan sant jaam. Ah, ma foogoon ni gore naa, mu ni ko dama doon caaxaan. Yàlla ni Wala tattaxizu, bu leen jàppe ayaatillaahi, lii aaya Yàlla yi, huzu an, muy lu ñuy fowe. Yonent ni salaasun, ñett ngi, hëzluhunna jiddun, kuy caaxaan ba wax leen dañ koy jàppe dëgg. May naa la sama doom ji, bu ko wax. Bu dee ku ki nga ko wax jàng na, booy pare mun la can gaa ngi nii wala ñaata laa koy canal. Jabaram la, kenn mënatu ci dara. May naa la sama doom ji du caaxaan, dañuy laaj cankat.
Sans xutba ni rien.
Ah.
Ma ne sans xutba ni rien.
Xutba amul ci sëy. Xutba ca xitba lañ ko daan defee. Xutba pour xamante ñaari famille yi la, ca xitba labat ga. Du loolu ngeen wa xutbatun bi risaala lan la wax? Wa xutbatun bi xitbatin lañ leen jàngal gaa yi. Ah.
Dafa am ñu jël ko def ko ruknu mi ne nikaa te bokk ci.
Dama ne ni bokkul sax ca takk ga, ca xitba ba lañ ko waxe. Boo ñëwee nga naan maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, man diw doomi diw, maa ñëw ngir ñu di sàkku ci seen famille diw doomi diw, di leen ñaan ngeen d'accordal ma ci. Loola mooy xutba bi xitba. Buñ ca d'accordé ba pare, lay arkaan ya mooy indi can gi. Ngeen ni ñu xool xam ni kafa am na, ay nawle lañu, mën nañoo ànd. Ñu seet shurut yi daje, charte yi nekk ci góor gi ba mu mën a takk daje. Mooy ni kii du doon bu juróomeel, kii muy ñaan du doon juróomeel. Charte bi ci góor gi laa ñu xool ci jigéen ji, charte yee daje mooy kii nekkul ci buumu sëy, àndul ak dara, teg ak kafa alañu bàyyi ba ni ko may naa la. Kàddu googu la ñu soxla. May naa la goo xam ni du ñu ni may kese, laaj nañu can. Moo tax man la boo nee sa doom ju jigéen nga ni benn waay may naa la sama doom ji, bu jàngee dala naan can gaa ngi, am na jabar. Shurut yi daje nañu, wali yu wax na, kalima am na, can am na, shahada lu ci charte waajib. Loolu li duxuuli lañ ko bëgg, al ishaadu qabla duxuul, mais bokkul sax ci sëy ba. Mais balaa duxuula am nag, balaa xarafa am, ñu wut ñu seede ni dañ ko ko may ngir ñoŋal seeni der la.
Mais léegi léeg-léeg say wax dafay mel day am contradiction, parce que yow da nga ne woon al aarifu man arifa bi zamani.
Waxuñu ci maarifa.
Waaw, non, waaye da nga ñëw ne léegi parce que bii a bu ne ak li mu laaj. Bii a antum alam bi umuri duniyaakum la Seydina.
Yow yaa ngi bëgg a réeral, yaa ngi may rée, yaa ngi jaxase yu bokkul fane fane. Lii ñuy wax règle sharia la. Ci talaax bu Yàlla tudd la ñuy wax, di wax lan lay doone. Du loo xam ni dañ ciy xalaat.
Waaw, mais ñoo ngi ci ki nga xamante ne dafa bëgg léegi nga ne day yóbbu can ak yooyu yi ci xew xew.
Ba luy bëgg, waxuloo ma ko loolu, li nga wax kenn waxagu ko fi. Waxal ma lu leer kon, waxal.
Waaw, may bi ngay wax noonu.
May gi baay bee maye. Waxuma ku ñaani.
Waaw.
Loo wax?
Boobu.
Baay bi laay yëgle ni huzu du caaxaane, warula caaxaane. Fi ma toll ci di ko leeral mooy alhuzu u amul ci annikaaxu. Lu loolu lay leeral.
Waaw.
Waaw, loolu li nga ma ciy wax, lu mu ci doon?
Mais comme yow bii abi li nga bëgg a dàq.
Waxuma ci bii ah.
Xaaral ma ñëw, xutba bi ngay wax noonu, xam nga xutba bi nga jël taxañ sànni.
Ah. Taxañu ma ko sànni, dama laa yëgal ni du ci charte, bokk ci xutba. Lii may wax du bii, du tox. Da ngaa bëgg ma fekk ak jamono ji ci seen jëhl.
Ah, yow yaa ne al aarifu
Waaw, nga day fekk nit ñi ci seen jëhle, ci seen réer, topp leen ci. Al aarifu day nekk aarif ba pare fekk nit ñi ji réer mukk.
Mais kon lu tax mufti yi?
Dama la ne xutba bokkul ci sëy. Lu leer la. Mënoo fexe ba boole xutba ci sëy.
Mën nga ko dugal ci ponk ci xutba gi bokk ci.
Protocole la rek.
Waaw, ku ci dugal ci fu ne fees na dell yoo xam ne ñu ko dugg dañu ko def.
Xutba daa am ay sëy, daa am ay arkaan.
Xam nga amuñu problème ci dafa bokk ci loolu, du kii, mais ay guro gi yooyu nga xam ne dafa rafet, ay xutba, ay guro yi si aju, mais yooyu moo ngi ci biir, ci lañuy dund la, ñun dañ ko, nit ñi ñoo koy dund.
Terewuma la ko, mais da nga bëgg ma bàyyi l'essentiel ngir bëgg li nga xam ne lii ay futilité la. Man la mooy moom. Man dama laa tere nga takk ray fa nag, ray fa nag ak gëléem, joxe lépp, terewuma ko. Aw aataytum ihdahunna qintaaran am na. Kon terewuma loola, mais bokku ci. Fa ne may ma waay.
Mais imam, li nga wax ne xabla duxul moo andi ñu dem ci jàkk jëpp pour ñaari ñi seedi ñaari famille.
Shahada am na fa. Loolu mooy shahada ba. Loola tax ñuy dem ca jàkka ja. Loola am xabla duxul.
Ci diggante ñaari famille.
Pour ñaari famille yi ak keneen dootu wax ni bu leen gisee ñuy dem danaan du ni ñaar ñi dañuy fo. Waaye al kilifa la ak siixa ak mahr. Shahada ba moom ngir leer rek la. Mais bu kilifa amee ak siixa, may naa la ak takkal naa la ak mahr can, sëy am na laa la wax.
Siixa bi duñ ko dugal ci
Huzu hoo mënoo maa tegal sa xutba bi fële ca àll ba ngir Yàlla. Dangaa d'accord ni sëy bu ñu xutbawul amul? Kon dangaa bëgg a wax ni kon sëy bu ñu ko deful xutba du sëy? Ah kay, loolu nga ma bëgg a wax. Sëy, dama la ni bu ma ñëwee ci way juru ki ma bëgg, ni ko dama bëgg sa doom ji comme soxna, bu ma benn mu ni ma ñaata nga ko canal, ma jox ko can, mu d'accord ci, wala mu jiital may naa la ko. Léegi man maa ko naan canal naa nangam, bu d'accordee ca can nga am naa jabar. Loolu laa la wax. Jaratul nekk fi naan alhamdulillah alladi xaw ma boobu. Loolu d'accord naa ci, baax na, mais du sëy laa la wax. Ida tala waxtumu nisaa
Ah oustaz.
La bayka.
Ma ni comme moom pour leeralal ko mu leer, gis nga sëy bu ñu def xutba ba pare ni maye nañu diw diw, xam nga xutba nañu.
Waaw.
Bàyyi ba ni d'accorduma ci sëy bi, kon sëy amul.
Kan moo ñimee maye ku dak baayam d'accord?
Moom laa expliqué, moom laa ko wax noonu pour bëgg ko wax, pour bëgg ko wax ni ko xutba gi nga wax ni yow xutba gi du ci.
Waaw, xutba takkul sëy kañ, moom mi xam na ko, daa bari wax rek, xam na ni xutba bokk ci.
Mais moom mi wax ni xam na du obligatoire pour ne waajur moo maye war a maye doom, jigéen mun na maye boppam, am na jigéen.
Fan loolu mooy lan?
Jigéen bu ñaaw bu dugg ci marché bi, jànguñu ko boo xamante ne.
Loolu fan nga ko jànge? Dañu leen ni ñun li ñu jàng mooy jigéen bu demee ba amatul kilifa boppam te di sëyi, mësoon a sëy, am na droit seet góor goo xam ni mën na nekk kilifa, mu def ko kilifa, mu maye ko, mais jigéen du maye boppam.
Jigéen bu ñaaw mun na maye.
Hoo fanif sa fànn yow, sa ngir yooyu tëjal ma ko, dimbali ma ci ngir Yàlla. Man uallimu fi madrasatin malikiya, nga bëgg ma indil mazahib yooyu ñu sànni yëpp, bëgg ma ko fee indil, dimbali ma ci. Du ne loo gis ñu bind ko rek nga indi ko ci sama daara ji. Li mag ñi d'accord lañu fiy indi. Man liir naa lu ëpp gën a garaaw lii, mais duma ko fi indi. Yow tam bu def loo liir indil ma ko ci daara ji waay. Ida talaxtumu nisaa. Sama ndokk lii dama sonal quoi. Ida talaxtumu nisaa, bu ngeen fasee jigéen, fa balaxna ajaluhunna fa amsikuhunna bi maarufin aw sarrixuhunna bi maaruf wala tumsikuhunna diraran li taatadu wa man yafal zalika faqad zalama nafsahu Wala tattaxidu ayatillahi huzuan, fi laa nekkoon. Wala tattaxidu ayatillahi huzuan. Ma ni yonent mu ni salaasun, ñett ngi, hazluhunna, boo koy foye it jiddun, dëgg lañ koy jàppe. An nikaaxu laa ci tolli woon. Kon ki yilif ka mu yilif war koo maye, bu mu ko nit mukk may naa la ko fekk day fo. May naa la ko, waaye ni canale naa ko lii, dama doon fo, amu ci de. Bu sharia dee kii waaja am na jabar de. Wa talaaxu, sa jabar it bul foye mukk ni ko fase naa la. Day tàbbi de. Fase naa kook fase naa laa yem nag. Mu dégg kook nga wax ko kilifaam, wax ko keneen a yem. Kenn du ko foye. Wa rajaatu, fayli it, ki nga fase it ñëw naa fayli si ko, bu ko wax fekk da ngay caaxaan. Boo nee fayli naa ko rek, fayli nga ko. Waskuru nicmatallahi aleykum, na ngeen fàttaliku liy xéewali Yàlla gi mu leen jox, xéewal gi muy gindi leen ba ngeen xam yoon wi, yónni yonent bi ci yéen. Wa bu leen fàtte, de leen fàttaliku ma anzala aleykum min alkitaabi, li leen Yàlla wàccel ci téeréem bii nga xam ne lépp lu ngeen soxlawoo gindi ko, xool ko ci, fekk ko ci zaahiran ak baatinan. Wal xikmata, ak li nga xam ne moo leeral li ci téere bi, mooy assunnatul mutahhara, mooy xikma, mooy li ngay dégg ci diggante yi, bind yi, mafahim yi nga xam ne xam-xam la, ci la sunna di feeñe. La indi ko yaizukum bihi, te lim ci jublu mooy waar leen ci, sellal leen. Wattaqullaha, te ngeen di teet luy waral sànju seen borom ci li mu leen di sant, ngeen matal ko, ngeen teet sànjam ci li mu leen di tere, ngeen bàyyi ko. Waalamu, te ngeen xam, anna Allaha, ne buur Yàlla, alimun bi kulli shay'in, lépp lu nekk am xam na ko. Yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibun. Labayka.
Ki nga xam ne dafa fase soxnaam ci boobu dafa am régal.
Kooku laa la ni dañ yujbaru ca ngirum bu jëkk bu sharia doon dox, yujbaru ala rajiya, dañ koy obligé mu fayle ko.
Waaw, ma ne maanaam dañu ne xaakim dafa def yujbar.
Nga ni?
Yujbar boobu.
Waaw.
Maanaam forcé bi.
Waaw.
Bu ko delloo seete moom jëkkër ji yéenewul moom pour téye ko, dina wér?
Buñ ko defee jabru ci mu fayli ko. Aha kay.
Te moom jëkkër ji yéenewul ne dina da koy yokk.
Moom ginnaaw daa bëgg a fase, ñoom li ñu bëgg foofu rek mooy bañ mu fase ko ci deret. Sharia moom li muy wut mooy ni ko doo ko fase ci deret ji. Bu deret ja weesoo, ginnaaw bëggul na fase. Lay xadis ba lool la woon. Xadis ba ca Ibnu Umar loola la. Fayli ko ba mu laab nga fase ko. Du loolu lañ ko wax. Kii def jabru yi loolu la woon, foofu loolu rek lay topp. Kooka dañ ko ni fayli ko. Fayli ko ba mu laab nga fase ko boo ko bëggee fase. Wattaqullaha, na ngeen teet luy waral seen sànju borom. Waalamu anna Allaha bi kulli shay'in alim. Mu ni it nag, ida talaxtumu nisaa, bu ngeen fasee jigéen, fa ñu àgg ci balax na ajaluhunna, seen idda jeex, fa léegi ki muy waxal dootu jëkkër. Kilifa yi la ni Laa taaduluhunna, bu leen gàllankoor seen soxna, seen njaboot googu nga xam ni seeni jëkkër dañ leen a fase ba seen idda jeex. Bu leen leen gàllankoor an yankihna, ba duñu mën a sëy ak azwaajahunna, li ñi nga xam ni ñoom la ñu bëgg sëyal. Moo xam ki mu doon sëyal ba mu fase ko la, mu bàyyi ko ba idda ji jeex te fayliwu ko, mu ñëwaat ni da ko bëgg a takkaat, ndax mënatu koo fayle, da koy takkaat. Bu ko tere, bu ko ni may la sama jigéen bi nga fase ko ba iddaam jeex, fayliwuloo ko, nga ñëw naan danga koy takkaat, du ma la ko may, dañ lay tere lool. Bu dee keneen a ko bëggit, kazalika, bu ko teree sëy.
Suwaa ndaw si la wax kooku.
Ah.
Kooku ndaw si mooy suwaa wala?
Ki muy tere adl bi, kilifa gi la, bàyyi bi, fekk ndaw si d'accord na ci sëy ak jëkkër ji ko fase woon, bàyyi ba idda ji jeex, fayliwu ko, daa ñëwaat tey ngir takkaat ko. Du mën na ko nekk dina pasem raj'i. Bu idda ja jeexee, baa in lay doon takkaat. Kooku la ne bu ñu ko tere mu takkaat ak jëkkëram ji ko fase woon, ndax aslu li sababu nuzul bi noonu la. Waaw, li sababu nuzul bi moo di ni Maqil Ibnu Yasaar dafa maye jigéenam, jëkkër ja fase ko. Ba mu ko fasee, fase raj'i, fayli siwu ko ba idda ja jeex, mu door a ñëw ci Maqil di ko labataat ngir ñu mayaat ko ko. Maqil ni ko: taraktaha xatta malakat nafsaha, summa jita taxtubuha. Ñu ko danga koo bàyyi ba léegi mu liibar moom boppam, nga ñëw ne danga koy labataat. Maqil ni: wallahi kon dey waat naa ni laa uzawijaha minhu abadan, waa ji dootuma ko may sama jigéen bi abadan. Fekk almaratu aradat an tarjia ilayhi, fekk ndaw sa booba moom dellu ci jëkkër ji la bëgg na. Aaya bi ñaaj wàcc, ba ko Maqil déggee mu kafaara waat ga, dal di may jigéenam ja jëkkëram jooju la woon. Wa fiihi dalilun anna almarata la tuzawwiju nafsaha. Wala jëlewoo ci dalil boobu? Wala yow Xanafi nga, xilaafan li Abi Xanafa, ngir yu Abi Xanifa la may liiral di ma ko indil fii. Kon Abu Xanifa moom d'accord na ci loolu. Mu naa moo tax mu naan jigéen ji ju ñaaw ji nekk ca marché ba, affaire ngirum Abu Xanifa yooyu, ñun Maliki la. Wal walidaatu, te ishaaraat yi yëpp mën nañ leen xaar ba beneen. Wal walidaatu, ndax mbiru kër gi la ñuy jàng tey, fa ca problème yi ëpp nag mooy fii yi ñuy jàng tey. Wal walidaatu, daa war ci way jur yu jigéen yi, yurdi'na, ñu nàmpal, awlaadahunna, seeni doom, xawlayni, 2 at, kaamilayni, yu mat sëkk. Bu dee ñu ngi ci biir isma, nàmpal ga ñoom la war. Am na ci ngir nag yu ni bu dee duñu illiya, bu dee duñu zu sharaf, ay loolu ca seeni aada ñoom arab la yàlla. Sharifa daawul nàmpal njabootam. Bu nekkee ci sëy ak bu ci nekkul, dañu koy wutal ku ko nàmpalal.
Loolu. Waaw, mooy sunu ngirum Ilimaan Maalik, loolu la wax. Waaye nag nañ ko bàyyeek ñoom ñamuy seen baax. Loolu urfu la. Ñooña jaryu sharata, jaryul urfi bi zalika moo tax. Waaw, loolu laa wax. Mais bu dul loolu la, Yàlla moom alwalidaatu la wax. Nga nekk sharifaat, nga nekk leneen ak dañuy aciyam yurdi'na. Yàlla moom li mu wax mooy wal walidaatu. Malik nag daa seet la doon urfu ca ñoom, moo tax mu indi ci ngiram it loola.
Mais arab yi li tax ñu ko doon def rëy la rek, rëy.
Waaw, xaw ma rëy la woon, xaw ma daal. Xawlayni kaamilayni. Nga ni kon bu dee nekkul ci isma xanaa mutallaqana nag, nga ni ah, foofu de bu la neexee nga wut ku nàmpal sa doom, mais bu nanguwul keneen, yaay jaa ko war a nàmpal ba tey. Waaye bu ko nàmpalee danga koy fay. Xawlayni nag liman araada an yutimma radaa, ñeel ki bëgg matal diir bi Yàlla ni na ko doom nàmp. Mais bu ñu dëppoo ci ni xale bi mën nañ ko feral jëkk muy am 2 weer, day dagan, fekk ñoo ci d'accord te du lor xale bi. Am na xale yoo xam ni balaa booba ñooy gedd sax. Wa alal mawludi lahu, bu ko defee day war bàyyi nag rizquhunna, mooy nàmpal, mooy dundal kii nàmpal doom ji, bu dee yaay la ak doom ji. Wa kiswatuhunna, ñoo koy war a sàngit, ndax doom ji dañu naan doomi baay bi la. Bil maarufi, ci yiw nag, mooy ci ni mu ko mane, duñu ko ci teg coono. Ndax Yàlla kat du togg jàmm lu dul loo xam ni xam na ni man na ko. Ngeen fexe ba laa tudaaru walidatun, ndaw si jur, bu ñu ko teg lor, bi waladiha, ci sababu doomam ju mu jur. Bu wéradee ba mënatu la nàmpal, nañu wut keneen ku nàmpal, buñ ko ni par la force nga nàmpal. Bu amatul soow, buñ ko ni par la force nga jox ko ween wi. Baay bi moo war a wuti ku muy fay mu nàmpal ko, wala mu wuti biberon meew. Wala mawludun lahu, góor gi it nag buñ ko lore bi waladihi, ci doomam ji nga xam ni dañ ko ci bëgg teg exigence yu mu manul. Naa ko dinga joxe dépense boo xam ni manu ko, wala càngaay lu mu manul, te ñu koy jële ci alalam. Bu baay bi faatoo te bàyyi alal, fa alal waarisi, ñi donnu alal ja ñoo war a jële ca alal ja mislu zalika, lu tolloog li ñu ni woon bàyyi na ko jële ci alal ji jox ko xale bekk ki koy nàmpal. Ca alal baay ba lañu koy jële, waaye dañu koy retiré xale bi nag bis bu ñuy séddale alal ji de. Baay bay faatu bàyyi fi njaboot bu bari, am na ci mag yuy mukallaf, am na ci kuy war a nàmp. Ka war a nàmp lay dépense nàmpa mag, bu dee dañuy fay ka koy nàmpal. Ki mag ci alal ji mooy koy gérer ci alal ji, ci alal yi baay ba lañu koy jële. Mais lañ ci jële it dootu baay bi moo ko dépensé, paaram ci lañu koy dindi bis bu ñuy wàññi mi séddale miraas bi.
Ci ndono li.
Waaw, ndaw xale booba la ñu koy dundalee, la ñuy dundalee ko koy nàmpal ci wàllam ca ndono la la ñu koy jële. Dundal doom boo deewee waratu la. Bi baay bi deewee rek la ko dundal doom ji waratu la. Te doom ji am na alal, kon alal la moo ko war a dundal.
Loolu mos naa wax xalifa mu woo la.
Waaw, moom laa koy bëgg a laaj nii sax.
Waaw.
Parce que li mu bëgg a wax mooy góor gi dem na, xale bu juddoo rek ñu jël ci alal yi, ma ne ko du man nekk.
Déedéet.
Parce que dafa laaj ni Paa bi dafa faatu.
Woo naa la, ma ne ko.
Mbokk yi daje ni li mu bàyyi alal nañ ci jël dëj ko.
Alali jaambur kenn du ko ko dëjee. Yéen dëj yéen la neex, yéenay wut bëgg a dëj, bu ngeen bëggee dëj cotiser leen rey gëléem ak lu kenn xamul, mais alali jaambur la. Ku dee rek alal ji nga bàyyi am na ku ko moom, rawatina bu ci jirim nekkee nag. Aha kañ, yow ki dee, mais boo ko dénkaane woon, boo dénkaane woon ni nañ ma dëj, waaw, dinañu seet ndax sulus ba àttan na ko. Mais ginnaaw nee woon nañ ma reyal dara ci sama kii, du wasiya. Ginnaaw maa wasayta bi shay'in, lañ ci war a jël mooy liñ lay defale al jihaaz, mooy lañ la waajale, mooy lañ la sànge, lañu fay gaskat ba bu dee dañ koy fay, ainsi de suite. Yooya moom ci sa alal lañ koy génne bi dee bàyyi nga ko fi. La ca des boo ci deful wasiya, sa njaboota ko moom. Boo ci defee wasiya, du weesu sulus ba, lu dul niñ sa njaboot ñoo ko wéyal. Gis nga bu boobaa la nga bàyyi doom ji door a judd, doom ji ci biiru yaayam, ñu yaakaar ni dina judd, mook sa taaw ñoo ci tolloo, ñoo ci yam de. Li zakari fii awlaadikum ja, ca ñooña awlaadikum ja la ñu dugg. Li zakari mislu hazzil unsayayni.
Mais man léegi ñuy def moo gën a simple. Léegi bu ñu dee, dañuy dem ci boutique di jël compte.
Waaw. Waaw.
Ba ngoon. Ñu seet jaxal yi.
Waaw kay.
Bu ñu seetee jaxal yi, dem ci boutique ba.
Waaw kay.
Yëpp.
Waa jaxal, maanaam jaxal ak dëj ñoo ànd. Ay mbir yu ñu créé la, loolu baax na. Du alali ki faatu, du alalu doom yi.
Moom la ñuy dëjee léegi de.
Kon baax noonu, baax na.
Li waral masa, li waral masa.
Taamu Ali Jaafar, waa Mbuur, waa Mbuur dañoo indi leneen lu nit ñi dinañu dem di jaxal ca na mu tuddati lawe ya.
Li waral ñu doon
Mais ginnaaw bareetul, léegi dañuy def bu ñu ñëwee ñu ni gaa yi am na sunna yonent bi bu na deewoon nañ ko dekkal. Ñu ni sunna boobu mooy lan? Ñu ni bi ñu ñëwee ni yonent bi Jaafar des na Mu'ta, daf ni isna'u li ali Jaafara taaman fa innahu qad nazala bihim ma yushghiluhum an zalik. Dañu gaa yi toggaale leen waa kër Jaafar. Léegi waa Mbuur taamu ali Jaafar lañ ko tudde. Bu ñu demee ba ñëw rek ñu ni taamu ali Jaafar, gaa yi ku ne la nga am nga joxe ko, ñu jox ko ñi dëj bi wàcc ci ñoom, ñu dimbali ko ci yow yi ci xew-xew yooyu.
Ci borom kër gi faatu te néew doole.
Ku am fee, ku am doole, ku néew doole lañ ci yemal.
Li taxoon ñu bëggoon laawoo. Kii day borom alal faatu. Jabar ji dem ni doom ji da ngay retiré ci compte bancaire temps, lii di carburant oto bi dox course si dëj bi, lii ñu jënd ci nag, lii ñu def ci loola moo taxoon ñu bëgg laa woo.
Compte ba kenn waru caa laala ci dërëm. Lu dul lil jihaaz yi laa la wax wa daf ni frais yooyu daal lañ ci mën a jële, sinon na ko waa ji dénkaane woon. Bu ko dénkaanewul la woon la fa des yépp.
Est-ce que frais yi duñ ko jëlee ci sulus sax?
Moom laa la wax.
Su fekkee famille bi, Sëriñ am nañ tawaafuq.
Waaw.
Ni ñoom nañu génnee temps pour dajale ko. Est-ce que mën na nekk wala mën na?
Fu ñu koy génnee ci alal ja?
Ci alal ji li bàyyi bàyyi.
La bàyyi bàyyi, cër yee ca bokkul, tolloowul. La sulxu nag baax na. Xamoo ni bala ñoo doxal loi, musaalaxa daa amul. Gis nga li zakari mislu hazil unsayayni, Yàllaa ko wax. Mais abnaa u yëpp bu ñu dajee ni ñooy bokk xusuus, baax na. Dañoo may seeni jigéen la leen mottali, am nañu droit maye ko.
Rafeto.
Loolu it bu fekkee ñépp mukallaf lañu, ñoo d'accord ci ni lii jihaaz beeg gan yi lee bàyyi moom te ñu bokk ko ci lañu koy jële ji. Ñoo ci d'accord ak seeni yaay bu ñu fa nekkee te amoon ci àq ak képp ku ca amoon àq, ñu ni loolu dañu ko ciy génne def ko, dagan na, garaawul. Sharia balaa taxaw werante nara am. Bu na werante naree am nag, mu ni doxale leen nii. Loolu nit ñi am nañ ci droit.
Kon daal oustaz, loolu miiras ba lay taxaw rek moom dafa miiras ba lay ñëw rek, dafa war a régler problème. Bu problème amul rek, kon miiras
Wa effectivement bu ñëwee da ngay yëgal nit ñi ni lii kat mooy atte bi, mais bu ngeen mënula d'accord, ndax bu ngeen d'accordee ci mayante lépp baax na. Du charia loolu daa wax na ko, day wax ne ki ci rot sax nii lañ koy séddalee, ki ni man bokkuma bàyyee naa ñi ci des, di wane bu boobaa nan lañ koy séddalee. Kon mooy yëgle ni ku nekk li nga moom am nga droit maye ko. Bu dee atte ba loolu lay waral baax na. Sinon nag bu werante naree ñëw, ñun leen Yàllaa ko séddale te nii la ko séddale. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Wal walidaatu la ñu nekkoon.
Yaa ngi ci wala mawludun lahu.
Laa tudaaru walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi wa alal waarisi mislu zalika. Waaw kay, wa alal waarisi mislu zalika la bàyyi ba waroon a def ngir xale beeg ki koy nàmpal ba muy dund. Ki mag ci war a sëy te am rakk joo xam ne ji mu ngi toll ci nàmp, na taxawe na bàyyi ba waroon a taxawe. Mais man la, mais nag la mu koy jox ci wàllam lay doon ca ndono la, à moins que muy comme ni ñu waxee maslaha baynal umma baynal usra, ñu d'accord ci ba nga xam ne dootu léegi àqu kenn. Feral xale bi te matagul antaraadin minhuma wa tashawuril, ñaari at yi matul mais ñoo diisoo ba d'accord ci ni mën nañ koo feral, fala junaha alayhima. Mën nañ koo def bu dee dañoo wóolu ni mu fer léegi du tax mu doon xiiban. Mais bu dee booba xam nañ ni buñ ko feralee léegi dina ko amal lor, amuñ ci droit, xawlay ni yi Yàlla wax nañ ko matal. Wa in aradtum, yéen jëkkër yi, bu ngeen buggee an tastardi'u awlaadakum, seeni doom bëggu leen seeni ndey nàmpal leen, keneen ngeen bëgg mu nàmpal ko, fekk ndaw sa d'accord ci. Kenn du obligé jigéen ni ko doo nàmpal sama doom, keneen a koy nàmpal. Biri daaxa mooy d'accord ci keneen nàmpal ko. Fala junaha aleykum, nana bàkkaar amul ci yéen. In sallamtum, bu fekkente ni jébbal ngeen ña leen di nàmpal, ma aataytum, la ngeen bëgg a joxe ca pay ga, te ngeen defe ko bil maaruufi nag, ci yiiw, mooy bul yeexe délai bi nga war a fay kii nàmpal, bu ko ci sonalit ngir mu door la ko jot. Wattaqullaha, te ngeen di teet seen sànju boroom ci lépp loo xam ni togg na leen ko ci ay aq.
Waalamu, te ngeen xam, anna Allaha, ni Yàlla dara nëbbatuwu ko, bi ma taamaluuna basir, lépp lu ngeen def mu ngi ci ni jàkk, gis na ko.
Maqaamaatul fardaaniya bi, ne maqaamaatul fardaaniya bi tamit, ki ko war a jël bu ko ci kenn lor. Maqaamaatul xutbaaniya bi, sëñ Babacar Sy bi nga xam ne Yàlla ko boo ko ci kenn lor ki ko war a yor.
Waaw. Gis nga tarbiya ni ko sëriñ di defe ci xalu sëriñam, mook ni ñuy yare xale di ko nàmpal ñooyam. Day sax ci xolu taalibe jamono jëmu fasanteeg sëriñam, ànd ak moom, mbir mi di màgg, sëriñ bi di ko màggal, di ko nàmpal ci labanul imdaadi ba mu war koo nàmp feral nag, mu feral ko. Sëriñ ni ndey di nàmpale doomam ba fer jot mu feral ko, lay nàmpale taalibam ba feram jot mu fer ko. Moo tax mag ñi ni weenu ku dee dootu nàmpal. Ñu ngi ci jublu ni sëriñ bu faatu dootu def tarbiya. Sëriñ nag day tarbiya ruux ba dugal ko ci réewum al ihsaan, jël xelam préoccupé wu ko lay ihsaan. Loolu mooy alxawlayni alkaamilayni, xawlu kamaali alxaqiqa ak xawlu kamaali sharia liman araada an yutimma radaa. Ruux gi di lekk ci bépp mbir, di naan ci bépp mbir, di tëbb ci bépp mbir. Mu koy tollaleeg himmaam ba mu tegu ci njub, ñu libéré ko nag, ndax moom léegi mat na mu mën a tarbiye keneen ku dul moom. Fokk mu nàmp ba àgg ci fer door a mën a tarbiye keneen nag. Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna. Gis nga sëriñ moom la war rizqul muridi, moo koy dundale ci xuutul xulub.
Foofu la si ngay sëriñ taalibe ñëw ci kër gi.
Waaw.
Sëriñ bi xool benn magu daara boole la ak moom.
Rek ni la àndal ak moom, ndax yaa ngi ci tarbiya bi. Mu lay dundale xuutul xulub, di la defe kiswatul xulub, di fexe ba isaabatu zunubi wal uyubi du ëgsi ci yow. Looluy sëriñ, day dalay dundal ba pare isaabatu zunubi wal uyubi mu fexe ba dootu ëgsi ci yow lu dul ma sabaxa min ilmi allaamil xuyub, te loolu sabqiyatullahi la, kenn mënu ci dara. Laa tukallafu nafsun illa wusaha, ba ci tarbiya yi. Wa alal waarisi mislu zalik. Waaw, sëriñ bi moom aset yul mayit du dundal, waaye bu fekkente ni am na waaris bu mu fi bàyyi, dénkaane ni nañ ko topp mislu zalika, nañ ko toppe ni ñu toppe woon sëriñ bi.
Loolu nag ñu ngi koy bafoué léegi bu baax nag.
Alal waarisi mislu zalika ji gaa yaa ngi koy bàyyi, xam naa, mais nag noonu la demee de. Alal waarisi mislu zalika de.
Mais ñu ngi koy bafoué bu baax.
Yow ki doon sa cheikhu tarbiya bi mu fiy jóge, ki mu la junj ni la kii la, kooku ngay topp, mooy alwaarisu. Alal waarisi mislu zalik la la sëriñ ba doon defal léegi moo ko war a def.
Wax ne naaju suñ mu niru. Dafa wax ne naaju démb mënul wowal póotum tey.
Póotum tey. Waaye alwaarisu nag mooy póotum tey, mooy naaju tey. Bu sëriñ bi mën a déew naaju démb, te bi muy dem mu bàyyi fi waaris, waaris ba mooy póotum tey. Mooy naajum tey. Lay la.
Naaju démb, waaw, naaju démb mënul.
Póotum tey.
Naaju démb.
Naaju tey rek moo mën a wowal póotum tey. Waaye bu dee naaju démb dénkaane woon na ni po naaja ngi ñëw ëllëg, póotum tey nañ ko jox moom naaju mu dénkaane woon démb rek, muy benn bi. Maanaam gis nga Seydil Hadj radiyallahu taala anhu, ba léegi moo ñu tënk. Ane mu waaris la fi bàyyi, wa alal waarisi mislu zalik. Bu demee it waarisam ñun la ñuy topp. La waroon mu def ko ci ñun, moom mu def ko ci ñun, muy infaax ak kiswa ak ibaad ani zunubi wal uyub. Li Pap Xalifa wax ni gaa yi doxaleetuñ ko nag, wax na dëgg, waaye Yàlla yaatale noonu. Sunu kër gi moom Yàllaa fi yaatale noonu, alhamdulillah. Jumla ji niñ ko composé la, jumlatul xadratul malikiya, benn jumla la rek boo xam ni charte ko tënk, mooy kilifa yi. Amil naasiqul ibtidaa bi ci nekk kenn la, kaana la, Sëriñ Babacar. Sunuy baay yi nekkoon almuqarrabina min al axirina ñoo doon lisim ja, ñun ñoo doon xabar ja. Damay wax ni Alhaaji Amadou Wade Mbuur radiyallahu taala anhu mubtada la woon. La ko defoon mubtada mooy dafa jëloon amee taarif bil idaafa. Daa fekki taalibeb Alaaji Malik mu jàng ci moom ba xam di mubtada, di maarifa. Man doomam may xabar ji. Mubtada mooy rafaa boppam, mooy rafaa doomam, mooy rafaa xabaram wala déet? Waaye moo xam ni ibtidaa bi ko rafaa amil nafsi la, te inna nafsa la amaaratun bisu. Ndax mubtada amil nafsee ko rafaa wala déet? Gaa yi naxu laay laaj.
Tajarada rek ci naasib ak.
Te inna nafsa la amaaratun bisu. Mu ni na teqale ko ibtida boobu wóorul. Ñëw fekk naasixul ibtidaa i kaana Sëriñ Babacar ju tënku ak in Maodo. Maodo tënk naasix bi in kaana. Amadou Wade ñëw nekk xifzu taalibi, ma nekk nazman. Kon léegi xanaa xifzu taalibi nazmun moo doon Amadou Wade ak Cheikh Wade. Xifzu taalibi nazmun yukaafiihi. Mu ni in kaana xifzu taalibi nazman yukaafiihi, muy charte. Ñuy laaj xabar ja lan lay doon, mu ni fa nazmi xifzuhu xawzu shujuni.
Mais
Waaye lu jigéen waa daara ji, dama laa yëgal ni kaana ja dañ koy xasaf mook lisim ja ba in ji dong des fi ak xabar ji. In xayran mooy jumlay kër gi léegi. In xayran nga fiy gis wala law xayran, ñaar yëpp baax na, ndax yaa xurratay ay ni naa la moo doo waxoon. Kon in Law nga gis xayran di muallim ak fatxaam ak nasabam, in ji joxu ko ko. Muy sëñ Babacar ak Amadou Wade ñooy jëf ba léegi ci kaa xayran ji, barke Yàlla la. Wa kaana tuxzafu ma asmin aw xabar fi nahwi in xayran fa xayran zastaqar. Waaye in xayran ak law xayran, bu ñaari xayran yi dajee ni dañuy xuloo di xëccoo, lan la ñuy xëccoo? Ku nekk am nga fatxu, am nga nasbu.
Wallaahi, dëgg la.
In jaak law ja it bu ñu dajee di xëccoo, lu ñuy xëccoo? Ku ci nekk defoo fatx ak nasbu, ki la topp kaana ju nekk ci xay bu moo ko ci def. Looloy sunu jumla kër gii laa la wax.
Kaana am na ay axawaat muallim.
Mais ay axawaatam kenn du ci jëf, mais kenn du ci jëf jëfam, moom dong moo ko jaglawoo, Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu.
Ay sa ñu tëj.
Maanaam damaa bëggoon a laaj.
Ay ca.
Laaj bi sax concerné wul dars.
Waaw.
Damay laaj ñi nga xam ne dañu am insuffisance rénale.
Waaw.
Ñi nga xam ne dañu am ak kile.
Xam naa.
Waaw, ba seen ki yàqu. Ndax léegi dirasat ilmiya dañoo d'accord ne nit mën nañ ko implanter rein wu mbaam xuux.
Très bien. Agsi nañu ci bu mbaam xuux.
Nee na nit mën
Agsi nañu ci bu mbaam xuux.
Waaw, mbaam xuux, rein wu mbaam xuux mën nañ ko implanter nit koo xam dafa am insuffisance rénale, ay kilaam dafa yàqu.
Xam naa.
Mu dund.
Dégg naa.
Waaw, ndax loolu l'islam dana ko conduire, ndax l'islam day xool min xaysu ci mbaam xuux, min xaysu al ak La min xaysu at tadawi.
Alxayaat.
Damay laaj ndax l'islam.
Dama lay yëgal ni la loolu ci masail yi nga xam ni ku nekk mutazamit doo ko fii doo ko atte, mais ci masala la boo xam ni bii masala xayawiya la. Wa kullu xayin tahiru, loolu sharia ko wax, moo ne kullu xayin tahirun. Kon rein mbaam xuux boobu bu deewoon, buñ ko ca defee du dund. Kon rein ba bañ koy jël di ko implanté, xayaat mu ngi ci moom, am déet? Kullu xayin tahir. Te ginnaaw yatina bi xayaati basharin boo xam ne ñun ci sunu xam-xam buñ ko changé wul woon waa ji dee.
Non, man damay laaj ndax mbaam xuux bi ñu ko Yàlla di
tere lekk, lekk la la tere.
La min xaysu tadawi.
Lekk la la ca tere. Te it mag ñi d'accord nañu ci, mag ñi d'accord nañu ci karaw ga nga mën ci def brosse di ko jëfandikoo, ñu ne laab na. Karawu mbaam xuux laab na, mën nañ ci def brosse di ko jëfandikoo bu fekkee juzza jële nañ ko ci der bi. Kon bu ñu demee ba science yëg leen yi rein am c'est adaptable à l'humain, mën nañu adapté rein wu mbaam xuux ci nit ba ki amoon feebaru rein ñu mën a dindi rein wam def ca booba mu continuer. Kii xalaat danaan kon day bañ ko cay def mu ngay dund, te kullu hayyin tahir, bañ a indi complication. Ni ki noonu organu nit ak beneen sax, ndax dañu ni man am naa iliman ju doon wax naan deret nee na ku ci d'accord ñu sol la dereti keneen, ndax mu ngi nii damul masfuuxun liir, xam nga kooka foofa la toll. Kooka kon du d'accord ci ñu jël rein wu keneen kuy nit sax jox ko keneen. Mais bu fekkee médecin yi yëg nañu ni en tant que xayawaan ñoom ñaar c'est adaptable, man duma ku koy tere.
Est-ce que nit mën naa def tabarru bi ba'di a'daa'ihi ba'da al-mawt, qabla am qabla al-mawt?
Loolu it sharia islam du ci d'accord.
Mu maye sa lenn say organe.
Xam naa ko, Dama ni sharia islam aslan du ci d'accord, ndax ki dee moomatul boppam, dañ ko war a delloo. Summa amaatahu fa aqbarahu. Ñun loolu lañ ñu wax ni nañ ko dal di dem suuli. Waaye bu ñu demee ba science yëg ni lii cëri doomu aadama bu deewee am na nuñ ci téye xayaat, ndax nag buñ ci mën a jël jëfandikoo ko rek, dafa fekk biñ fi bàyyi ñu bàyyi ci xayaatan muy dund. Dund googa donte dañ koy nelawloo, bu ñu la ko bëggee pooseel yeewaat ko ba muy dundaat ñu door la ko poose. Te nuridu sihata wal xayaata. Loolu ci tayyibaatun min rizqi ji ñu Yàlla indil la, kenn xaraamalu ko. Kul man xarama zinatallahi ja, loolu da ko tayyiba.
Laaj bi dafa am beneen bi xel, beneen déggin boo xam ne bi dama ci bëgg ñëw.
Ñële de dindi nañu, baax na.
Ci xol. Xolu yéefar bi.
Waaw kay.
Ñu jël ko montel ko jullit.
Jullit, mu ngoog.
Waaw.
Xolu jullit, xolu yéefar dañ koy jël monteel ko jullit.
Waaw. Léegi nag bu boobu ban réaction lay am moom kooku?
Jullit bi jullit lay doon rek, continuer. Gis nga yëg-yëg ya nekkoon ca xol ba. Il n'est pas dit que ni bu ñu ko transféré kii it yëg-yëg yooyu da koy am. Li ñu gis moo di ni bu dee yéefar lañ ko jëlee indi ko ci jullit it, jullit bi gëmam lay continuer. Du tax.
Mais ngëm fii la nekk wala fii?
Ngëm mu ngi Ci bopp la nekk.
xol wala ci bopp?
Mais bopp sax bu ñu dindee yóor gi changé ko, du tere yow li nga gëmoon rek nga gëm. Bu ko defee,
Dañoo tëj ba pare.
Waaw. Xuuf. Li nga wax ci mbaam.
Waaw, waaw, pare na.
Mbaam xuux. Wax nga ni isa jursa, maanaam buñ ko xuufee.
Waaw.
Dagan na.
Waaw. Karaw googa, karaw ga.
Kulli xayin.
Waaw.
Moo xam baqata wala.
Waaw.
Moo xam.
Yooyu fa muy laabe.
Ñaq wa.
Yooyu fa muy laabe.
Waaw.
Kullu xayin tahirun. Loolu moom xayaat la. Amul sart. Wa yalxaquhu fi tuhri nag luaabuhu, muqaatuhu, wa araquhu, safraauhu, balgamuhu, dumuuhu, mararatul mubaaxi aw rajiuhu, ci sartu yooyu. Yii ma la mujj a wax ci sartu in irtada bi tahirin.
Waaw, li ma doon laaj, nga baal ma, ndax dafay loolu arqu bi, ñaq wi, baqata wi, war gi ci kaw, da nga ko bëgg a yéegale ca rein ba, ci deret yi?
Déedéet, yéegaluma ko ca rein ba. Ci kullu xayin ja rek laa yem ca rein ba. Xayaat bi nekk ci rein bi ba ñu mën koo implanté. Bu ci xayaat boobu nekkul, kenn du ko mën a implanté. Te charia moo ne kullu xayin tahirun. Kullu xayin ja moom amul chartu in bi ci ginnaaw. In iqtada bi tahirin ja mooy safraauhu, balgamuhu, dumuuhu, mararatul mubaaxi aw rajiuhu, in iqtada bi tahirin. Yooyu ko. Allahumma.
Fii nazar léegi mooy ndax mbaam xuux bi mu wax, Seydina Muhammad dafa wax ci Tanbihul Ghafilin, livre boobu, mu ne: maa jaala Allahu shifaa ummati fi ma harrama alayhim. Médicament, Yàlla deful sama médicament xeet ci li mu leen araamal.
Loolu ci as mu ngi ko préciser woon ci mandité sàngara. Du loolu la ko waxee woon. Bàyyi ko foofu mu ko waxoon, foofu la wax. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtanahu fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi. Wala tunsina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil.